Donc ñaari mbër aussi mun ñu nekk ay ñaari mbër yu ñemente, bëgg combat bi aussi bu baax a baax a baax.
Sey Jàmbaar dugg jàmm gën daan mbay xadaa. Daan armée bu jéey.
Waaw.
Ki nga xam ne moom mooy Zos dugg parcelle daan fa caat piol bëri fa ak Fils de Lirou, Fils de Lirou daan ko.
Moo tax man la loolu.
Combat li nga tëgg xamoo ko sax.
Waaw, waaye ñoom ñaar ñëpp nag seeni idole doon Modou Lo ak Siteu.
Waaw.
Mu nekk kon revanche boo xam ne dañ ciy seet ay combat yu bëree bëri. Waaye ki nga xam ne mooy Cheikh Bary aussi dina ci daje ki nga xam ne mooy Doomu Jokkul, incha allah.
Doomu Jokkul. Loolu bés la.
Donc le 18 juillet nekk làmb joo xam ne làmb ju rëy la, ñu ciy woo amateurs yëpp, di ci woo partenaires yi ak sponsors yi.
Nga ànd ceeg Lutte TV.
Ñu ànd ceeg Lutte TV moom, Yàlla dafa dogal.
Comme d'habitude.
Waaw, dafa nekk loo xam ne moom dafa bokk si ñun.
Sa kër la, sa kër la.
Waaw, sunu kër la. Lamine xam na loolu, Beuz xam na loolu. Donc làmb la boo xam ne làmb Lutte TV la. Donc ñu teel ko xam.
Mais di nuyu sax LP. Moom moom aussi tëgg na combat bu am solo.
LP Events, waaw, ñu ngi waaj tamit làmb ju rëy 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 rëy. Diggante Ibou Afia ak ki nga xam ne moom mooy Dame Junior.
Dame Signor.
Kañ la ñëw?
Ñu ciy waaj aussi lu rëy rëy. Donc moom mu ngi États-Unis.
Ahmed Lagrose ak Soura.
Mais Ahmed Lagrose aussi ak Soura dañ ciy bëre incha allah. Mu nekk làmb ju rëy rëy rëy. Ñu koy waaj aussi bu baax a baax aussi.
Incha Allah rabbi.
Donc di ci ànd ak aussi Lutte TV. Comme ni nga ko xamee aussi Lamine, LP Events, Yaram Art Events dafa nekk loo xam ñoo xam ne ci kër gi la ñu bokk.
Dëgg la.
Donc seen événement dañ koy jël sax di ko teg ci loxo Lutte TV. Lutte TV mooy def programme yëpp li jëm ci wàllu communication ak tout ce qui va avec. Yéen a koy def. Ñu ngi sant aussi bu baax équipe Yaram Art bi yëpp. Ku ci mel ni Lat Diop, ñu ngi koy sant bu baax.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm incha allah le 18 juillet.
Incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf, kooku mooy Bakary.
Kooku mooy Bakary Yaram Aar. Père Pala ngi noonu sol
Nit ku baax.
Waaw.
Nit ku yaru.
Père.
Waaye combat ci biir géew bi.
Père.
Siteu bu Saloum, Reug Reug bu Bambey.
Kookoy Siteu bu Saloum.
Siteu bu Saloum ñëw na. Le vainqueur de Vito.
Waaw, bilaay.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi julli si Yonent bi, di santaat suñu ñaari waajur, di santaat suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bu baax, di waxaat jërëjëfe Ba Niass bu baax a baax a baax, di nuyu Lamine ak Père, xam nga ñi ci plateau bi yëpp, maa leen nuyu bu baax, di amaat contentement bu baax. Di leen wax ne tey dañoo amoon suñu ñaari booy yu bëre ak sama benn rakk bu dëkk Yëmbal bu doon bëree tey.
Siteu Soldar.
Siteu Soldat, waaw, Yàlla may na ko ndam.
Loolu Cheikh Issa Ndiaye.
Waaw, di ko ñaanal, yal na ko ndam bi jig bu baax, di nuyu grand frère am Siteu, xam nga mooy loolu gaan man dama war a bëree de.
Kan mooy grand frère am 205?
Waaw, mais Siteu bi Siteu nay dëgër.
Nay dëgër.
Waaw, mooy magam quoi.
Siteu yi bari nañ ci làmb ji de.
Di nuyuwaat waa zone 3 bi, waa town, waa Saloum yëpp, maa leen di bëggee.
Tegal foofu sa baaraam, ñu dem ci combat.
Waaw, Reug Reug la, kii suñu booy la quoi.
Reug Reug bu Bambey ak Koba Général. Da ngay liwaatoo ñoom ñaar.
Kooba bi ci àll bi la tuddee boppam wala?
Koba Général rek la wax.
Waaw kay, kooba ba ci àll ba nañ jàpp lool rek.
Waaw, kon Koba ba ca àll ba rek. Koba ba ca àll ba wala Koba Général bu Farba ak Reug Reug bu Bambey. Koba xees pecc. Da ngi doon di liwaatoo.
Kooba rabu àll la, Père Pala ah.
Waaw, kooba.
Béjjënu Koba.
Rabu àll la boo xam ni.
Waaw.
Comme genre bëy la rek.
Waaw, comme genre kéwal.
Waaw, kéwal, waaw.
Till, till.
Waaw, dafa déet wax.
Non, non, non,
Till de bu jaxase samay wax.
Comme genre till.
Waaw.
Non, non, non.
Xale day déglu.
Till mooy nuroo xaj.
Waaw, till.
Till xaj lay nurool.
Kon waaye dañ fay waxul waxi till sax ba mu fi dugal ay till.
Waa, ñëwal ci kooba.
Ñëwal ci Koba.
Kooba ay béjjën la yor, béjjën yu gudd. Béjjënu kooba moom la mbër yi di yor bu ñuy fecc.
Moom la bëri yor, waaw.
Waaw, moom nag mooy armam, même bu fekkente ni gaynde wala dara nga koy kii sax. Béjjën yi la koy gekk.
Waaw.
Des fois mu rey ci rab bu mag a mag a mag a mag bu ko doon jéem a néewal doole, ndax nag day dox ci ay pexe.
Allahu akbar.
Kooku mooy kooba.
Kooba Général.
Kon yow xam nga
Ah.
Ah, mas nga am kooba sa kër wala?
De ah, waaye yow tamit, kooba lu ma koy doyee sama kër? Kooba koo xam ne ay béjjën damay armam nga joboot. Mbaa du rey, bu doon rey mbaa mu rey sa waa kër.
Ëpp naa def.
Ah.
Mais xar sax béjjën mooy armam.
Waaw, waaye bokkuñu, parce que xar dafa ñime nit. Xar boo ko yoree mën na dem ba bu la déggee meem.
Waaw.
Waaye kooba day rabi àll woo xam ni xamul nit. Kooku ëpp naa dugal ci kër nag.
Déedéet, ëpp naa dugal ci kër.
Kenn du ko dugal ci kër.
Kooba dóor na.
Koba ak Reug Reug bu Bambey da ngay liwaatoo.
Reug Reug bu Bambey, Reug Reug yi ak Siteu yi moom.
Bari na ci làmb lool.
Bari na ci làmb.
Ak amaa yi.
Xeex.
Ak amaa yi. Wala ji amaa yi.
Waaw.
Reug Reug Bambey ak Koba.
Ak amaa yi.
Ama bu Malika, ama bu Parcelles, ama bu Pikine.
Ama bu Yoff.
Ama bu Yoff.
Waaw, cofeel la ñuy am rek.
Moo tax ñu war a góorgóorlu ku ci nekk.
Waaw.
Ama am na ba Ndar ba Gàmbi.
Reug Reug ba Gambie am na booy bu moo fa jëloon Reug Reug bu Gambie.
Waaw, kooku ana moom ma nga Espagne bëree tut ko amul avenir. Reug Reug bu Gàmbi.
Ndeysaan.
Waaye Koba Général. Jël na tànk ba, jël na ko.
Daw na jël ko.
Coppet.
Déedéet, rëcc na.
Rëcc na.
Waaw.
Benn loxo du song.
Benn loxo la ko songe.
Waaw.
Dafa rasul.
Daa rasu ràcci.
Wala
Boobu kurpeñ baaxul de.
Ña ngay xeex.
Bu ñaaree
Mais mi ngi Xoolal ni muy esquivé.
Jëlaat na ko. Jëlaat na ko.
Gis nga ni muy moytoo kuy.
Dafa mën a moytu. Koba Général ak Reug Reug bu Bambey jàppante.
Su ma nee rasu, sama xel day dem ci Lac de Guiers numéro 1.
Waaw, rasu dafa bokk ci bëri.
Koba Général ak Reug Reug bu Bambey.
Dafa mel ni bëre Waalo waalo la nag rasu.
Waaw, rasu dafa bokk ci bëri.
Waaw.
Ma nga kor di dóor.
Rasu ak moytu.
Ak moytu.
Dañoo bokk ci bëri.
Mais Père Birahim, yàlla na ko yàlla rëyam ne yërëm.
Waaw.
Nee na mbër bu mënta rasu rek mënta bëre.
Waaw.
Wax na dëgg, mbër bu mënta rasu.
Waaw.
Mënta moytu.
Waaw.
Ay mbiram jar naa xoolaat. Ndax yooyu yëpp dañoo bokk ci bëre.
Waaye nee na bu njool yi safee ndaama yi génn làmb ji.
Wax na dëgg, njool mu sëf ba fees. Taxaw bu bañ dër.
Waaw.
Ah, bu amee ful la déplacé ko du yomb de. Waaw.
Moo tax gis naa fi ay njool ci làmb ji.
Jëlaat na ko mu nooju ko.
Jël ko woon.
Ah, léegi dara am de.
Dara.
Koba Général ak Reug Reug.
Waaw.
Ma nga koy
Déedéet.
Sulli wëq wa.
Ma nga jaay pexe.
Bul compliquer bëre bi. Bul compliquer bëre bi. Bul compliquer bëre bi.
Koba Général ak Reug Reug bu Bambey.
Njool waalo mi ci njool yi la bokk.
Njool yu weex yi.
Ma ni njool waalo dafa war a yegg.
Zik ci njool yi la bokk.
Jigit dafa war a yegg.
Zik bu caaroy.
Njool tigre bu dugg see ci làmb yi ci njool yi la bokk.
Waaw.
Prince ci njool yi la bokk.
Prince, waaw.
Diop doy ci njool yi la bokk.
Waaw.
Talfa guddul ba ne suret waaye gàttul. Waaw.
Digg bi nit la, mën naa bëreeg njool, mën na bëreeg ndaama.
Attention, Siteu yàlla mel ni ci njool yi la bokk.
Waaw.
Man su ma nekkoon njool samay loxo rek laay defar.
Waaw, parce que xam nga dañ ni dóor wut buntu la.
Te njool Musiba am.
Njool bu mënee xeex. Bu dóoree nga fitti, bu la fekkee benn voyage la
Waaye
Jaxabal na ko, lu xew wéyale. Reug Reug Bambey daanu na.
Daan na ko.
Koba daan na Reug Reug bu Bambey.
Kooba daan na ko.
Koba Général daan na Reug Reug bu Bambey.
Kooba daan na ko.
Reug Reug daanu nga. Koba Général rab ba ca àll ba daan na Reug Reug.
Aja Siteu.
Saloum.
Waaw, kum noonu rek Lamine, noonu dama war a bëree de Lamine.
Koo bëgg a bëree?
Man maag Takk Seras laa mu daaxul loolu.
Yaa ngi taqee.
Combat la.
Yaatu na pourtant de.
Combat la.
Waaw, maag Feu Rouge laa mu daaxul loolu. Boy Sadio bi maa ko daan.
Waaw.
Maa daan Rëm, maa daan Tmax, maa daan Boy Zil écrit Falaye Balde, maa daan vidéo bu jaamagan.
Ah.
Mais la may problème ba man mënu ma bëre.
Waaw.
Lamine, man dama war a bëree Lamine.
Da ngaa war a bëre, kuy sa manager? As.
Man ah, Père Diakhaté mooy sama mélangeur.
Ah, Père Diakhaté, waaw.
Si combat général Malika Goro Sock laa gëj a bëree ba léegi, si xale bu ndaw yaakaar lambu juillet ba léegi ba juillet nar a ñëwaat.
Juillet.
Ñim fi lim ñëpp ni daan na leen.
Waaw.
Ku leen daan mbër nga.
Waaw.
Mbër la.
Kii dafa jar a jàppale.
Billaay Père.
Parce que ñi mu lim nii ay ndaanaan dong ñoo ci nekk.
Ay champion. Léegi ñaari ñi ku daanu yëpp war nga ko bëggaat.
Non, Boy Sadio maa ko daan.
Ah, mais lamb revanche ci la bokk nag yow.
Waaw, mais ba ma ko daanee léegi mu ngi toog di bërewaat.
Mu ngi doog a bëriwaat.
Mais moom Ndiol Waalo bi bu daanee bu daanoo yu ñaar combat la.
Waaw, man lamb moom gaan Lamine, man moytuma góor bu yàlla bind ci lamb na jaaru rek. Ñun lamb mooy suñu métier quoi. Di nuyuwaat waa Saloum yëpp, mboolem fu doomu Saloum nekk maa lay nuyu bu baax, di la kontaanee, di la ñaanal jàmm bu baax. Waaw, di waxaat gaayam ne xam nga tey suñu rakk moo doon bëree Siteu 205.
Cité Soldat.
Siteu Soldat moo doon bëree tey ànd ak magam Siteu, xam nga suñu tere la quoi. Ñu ñëwoon stade jàpp si mooy loolu. Di encouragé Reug Reug bu baax, di ko wax loolu.